Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, moom nag daat na yëkkati ay kàddu wax ak askan wi nga xam ne ñoo dëkk Touba, di leen xamal ne leen état bu Sénégal amul benn intérêt di wax ne nit am na coronavirus fekk kooku dara jotu ko ci Touba. Aly Ngouille Ndiaye ne loole nag état bu Sénégal amul ci benn intérêt. Moom Aly Ngouille Ndiaye daat nay wax ne kero bi coronavirus di doog di dugg ci Sénégal, ginnaaw bi mu gisante ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ca Porokhane, li ko Serigne bi xamal mooy coronavirus daal mbir la moo xam ne Yàlla suñu Borom moo ko fi indi. Moom ministre de l'Intérieur daal di wax ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xam na ne coronavirus am na, loolu sax moo tax mu yëkkati lu toll ci 200 millions daal di ko ciy dugal. Aly Ngouille Ndiaye ne loolu rek mbégte la, Serigne bi xam ne coronavirus lu am la ci réew mi. Moom Aly Ngouille Ndiaye daal di wax ne askan wi nga xam ne ñoo dëkk Touba, lu jëm ci wàllum takk masque gi ak mesure barrières yi, ñu baree bari nag dañ see deltu ginnaaw, waaye nag danañu si daal di jël ay matukaay yu mat sëkk. Képp koo xamante ni takku ay masque, maanaam yoon dina daal di dal ci sa kaw, danañ la amende, mën naa dem ba 4000, maanaam 20 000 francs, te soo ko joxewul duñu la bàyyi, te du am benn tolérance boo xam ne danañu ko si daal di def. Waaye li am ba des, njiitu réew mi di président Macky Sall, ginnaaw bi mu yokkee état d'urgence bi lu toll ci 30 fan, waaye fii ak i fan ministre de l'Intérieur dina daal di génne ab arrêté jëmale ko ci wàllum transport bi, ci ak yoxomal goo xam ne dina ci am ci interurbain bi ak lu soxal wàllum restaurant yeeg wàllum hôtel yi ba ci couvre-feu bi. Loolee lépp maanaam lu ñuy xolaat la, waaye nag ak yoxomal dina ci daal di ama.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.